Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Damay déglu imaam Assane Sarr, mu ne ñu baree bari ci sunu maam ñi wala sunu maam yi, Yàlla leeralutoon yenn xam-xam yi ci ñoom, moo tax am nañ gànt. Ca Yàlla, man daal doomu aadama jaaxal na ma, ni ko Sëñ Xaadim Njaay di waxee. Maanaam yow en tant que imam, imam buñ ko waxee mooy ab royukaay. Wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina. Imam buñ ko waxee mooy koo xam ne day am ay sifaat, ay melokaan yu ñu taamu, yoo xam ne kat lislaam dana mën ne kii jël leen ci woon exemple. Nga toog ak sa sikkim bu weex tàll, war a am 60 ans jëm kaw, ay ndaw wër la, ngay wax loo xam ne xamoo ca dara. Ku la tegaloon ab kaamil ne la waat ko, doo ko waat. Wallazina laa yashhaduna zuur ci Alxuraan, Yàlla ba muy melal ibaadu Rahmaan nee na woon ñoom de duñu seere neen. Li ngay seere nii xam nga ni du dëgg. Maal asaf, sunu mag ñi Yàlla leeral tul yenn xam-xam yi ci ñoom. Waaw, yow mi nga xam ne Yàlla leeral na xam-xam yi ci yow, yow ak ñi mel ni yéen, nga xam ne da ngeen di critiquer mag ñi ci aju, ginnaaw ba Yàlla leeralee xam-xam yi ci yéen, lan ngeen fi def? Suñ mag ñi moom au moins bind nañ ay téere, lañ jotoon a xam ñu leeral ko ci biir téere, aw nit jaar ca téere yooyu gindi ko ca. Suñ mag ñi au moins Yàlla leerutu yenn xam-xam ci ñoom, waaye nag fexe nañ ba ay junni junni ci ñeneen toppoon ñu jàngal leen diine ju wér ba ñu nekk ay royukaay. Ndax xam-xam yu leer yi ngeen di wax mooy lii ngeen def nii, toog ci ay xadaraat, ay xale wër leen, ngeen leen di jàngal naka la ñuy noonoo seeni mbokki jullit, ngeen leen di gëmloo na leen yéen yéen a nekk ci yoon, ku dul yéen ci ak sànkute la nekk. Ndax loolu mooy xam-xam yu leer? Fekkee loolu la suñu mag ñi xamutoon moom jayit, xam-xam boobu moom yaakaar naa ilmuhu rubbama yadur wala yanfa. Xam-xam xam ko moom bu la lor du la jariñ dara. Imaam, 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 li nga wax xam nga dëgg yow sa jëm bopp. Maa ngi jégalu ci kàddu gi nag ndax mag geeg yooyu noonu, waaye daal anta takzib wa taarif annaka takzib. Xam nga ne li nga wax jëm bopp sax dëgg, mais nag jubloo réeral ñi nga xam ne ñoom ngay waxal, jubloo leen a gëmloo yu amut moo tax. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilm wa yattabiu kulla shaytaanin marid. Xoola la ci Yàlla teg: kutiba alayhi annahu man tawallah fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila asaabi zahir. Waaw, am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ci Yàlla ci lu dul benn xam-xam, waaye nag wa yattabiu kulla shaytaanin marid, fu ñu gis rek koo xam ne yàq ko tax a jóg, ñu topp ci ginnaawam. Yàlla ne kooku de ku ko topp wala nga ànd ak moom, man tawallaahu, dana la sànq tag la ci yoonu sawara. Mooy saaru imaam yi nga xam ne dañuy ñëw gëmloo nit ñi ne leen ah, na ngeen xam ne kat ña jiitu woon ci ay caaxaan lañ nekkoon, képp ku leen topp sawara lañ la jëme. Wallahi alazim. Encore une fois, sunu mag ñi, ñi nga xam ne jànguñu woon wala bokk yenn xam-xam yi ak ci egsi woon ci ñoom, man nga ne bind nañu ay téere ci ay funoon muxtalifa, ay fànn yu wuute: alfiqhu, al tawxid, par exemple al xadis, waaw, sira, naxwu, ay funoon muxtalifa bind nañ ci. Léegi yéen lan ngeen a bind? Haza muallafaatu aymatina, aruni ma sa allaftum antum. Lii mooy lu suñu mag ñi bind, yéen won leen ma la ngeen bind. Xanaa taqdisul asxaas, nga xam ne kitaabun maliatun bi shatamat wa takfirat. Li mooy xam-xam bu wér. Jël leen, jël leen seen xam-xam, jël leen.